Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ci noonu nag bi nga xamante ni Moodu daldi nay sëgg jooy jooy yu méttee méttee métti, ndax li muy gis tu tànk bi di bari jàmm ak nim mel yépp, ndekete yoo góomu xol boobu mu ngi ci gone gi, waaye nag taxul mu mës koo manifester ci at yim ko xam yépp. Mu nekk nag mbir mu jaaxal Moodu lool, doon nag mbir mu ko yéem nag ba tooyal xolam lool. Moodu nag daldi gën a yéemu nag ci Yàlla. Moodu ci la daldi laaj Ñoxor ni ko kon jox ma sa numéro yaay ma daldi koy woo wax ko ni yaa ngi ci bërëb bi. Ñoxor ni ko déedéet, man sama yaay yorul téléphone, mënoo koo jote fenn, te sunu kër fi mu nekk dafa ruqe, pour ma tegtal la ko du yomb. Lenn rek mooy solution bi, bu ma toogee fii ba mën a génn, buñ génnee ci hôpital bi ñu daal di mën a dem ci kër gi rek, waaye nag amuma benn numéro boo xamante ni mën nañ ko cee jot. Ci noonu nag Moodu nag gën a am yërmande ci xaritam boobu di Ñoxor, waaye nag mu yéemu lool, ndax àddina da ngay gis nit ki di dem rek, waaye nag problème bi nga xamante ni moom lay woyaalee mënoo koo xam. Ci noonu nag ci la Moodu daal di waxtaan ak moom, daal di koy defal ni ko nag maa ngi delluwaat ci place ba, waaye daal lu ci mënti am rek waxal médecin bi mu woo ma, en attendant ñu daal di lay toppatoo, xam naa nag yow mën nga fee bañ a yàggati. Rek Ñoxor ni ko waaw, amul benn problème. Ci noonu nag Moodu nag daal di commencé nag génn dem pour jubali ci marché ba, waaye nag Moodu nag jaaxle na lool, ndax problème yi ko tu tànk bi wax te mu doon ay problème yu doy waar a doy waar, ndax yore malaat rek dafa metti, waxu malaat nag nga yore malaat ba pare sa loxo jotul ci sa ginnaaw. Nga gis tu tànk bi nga xamante ni heure bi waroon na ko fekk daara muy jàng wala sax mu fekk ko ci école, moom moo mujj dem di yalwaan ngir mën a jàppale ay fameem. Mu doon mbir mu yéeme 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 yéeme. Ci noonu nag ci la Moodu eggee palaasam nag rek daal di fay tasanteeg Awa, waaye bi pa dafa taseeg Awa rek Awa dal ci kawam di ko Moodu lan moo tax ñetti fan ngi nii maa ngi lay woo, ma la wooyee doo ma jël, te boo paree doo ma rappelé. Tabaski korité bii nga xamante ni moo jege si rek moo tax nangootoo maa jël, waaye nag dangay nax sa bopp rek. Gis nga li ma war ci tabaski bi boo ma ko defalul rek say moroomu góor gi nañ ma ko defal. Li ma war ci korité bi bis boo ma ko defalul rek say moroomu góor gi nañ ma ko defal. Moodu daal di ñëw rek daal di noppi, moom faalewu ko, ndax Moodu moom am na lu ko doy lool, waaye nag doonul Awa mii la tal. Ci noonu nag Awa tiim ko lu nekk mu wax ko, amul lum fàtte. Moodu ci la toog ba ci yàgg ne ko yow xam nga Ñoxor te mu doon ñëw fii di yalwaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo nekk hôpital, moom la oto mbëkkoon fii ba mu demoon dans le coma. Rek Awa ne kamaj ni Moodu mënoo moon woo wax ma loolu, waaye nga bàyyi ma nii rek muy explique. Mu ne ko dangaa mënta teey, nit ki ñëw na ak ay problème am, xanaa bala ngaa dal ci kawam rek sax mu daal di egsi. Awa ne ko waa kon maa ngi jégalu. Ci noonu nag Moodu toog nag. Ci noonu nag bi nga xamante ni Moodu daal di nay toog ak jaaxleem gu rëy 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 ci biir place bi, ndax moom Awa moom instant yi Moodu Awa du ko soof lool, ndax Awa moom dafa bari caprice lool, te Moodu moom instant yi problème yi mu nekk rek doy na ko. Ci noonu nag Awa ci la ñëw nag naan ko nu xale bi def affaire yooyu. Moodu ne ko mu ngi tane bu baax a baax a baax, fa laa jóge nii.
Waaye instant yi daal mu ngi kii, gis naa ko sax. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, léegi moom macha Allah mu ngi tane bu baax. Ci noonu nag Moodu toogee noonu di wax ak Awa rek, am benn soxna su daal di ñëw nuyoo. Léegi ba soxna si ñëwee nuyoo, ni ko Moodu lay laajte. Moodu ni ko maa ngi nii. Mu ni ko yow la Moodu? Mu ni ko man de may yaayu ñoxor. Moodu ni ko ah, mu ni ko waaw, man la yaayu ñoxor. Ku bëgg a xam nag nan la Moodu mujjee ak yaayu ñoxor, toppal épisode prochain.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.